Ñu tàmbali xibaar yi ak jàngoroy variole du singe, mpox, ñu naan ko ngas. Moom nag doon na jàngoro joo xam ni amaat na beneen cas bu dugg ci biir réew mi. Loolu nag waa ministère de la santé ñoom ñoo ko xamle. Ñuy wax ni nag bi ñu defee test yi démb ci altine ji nag, bi ñu dellusee la ñu xam ne nag test yi dafa positif. Ki amee jàngoro ji nag moom mi ngi ñu tëye kër docteur ngir di ko faj. Wéy ci biir xibaar yi ak intersyndical liggéeykatu collectivité territoriales yi, mooy mairie yi ak conseil départemental yi. Ñoom buntu mairie Ndakaaru la ñu demoon doon fa manifester fi mu ne nii, ni dañoo bëgg nag ñu fay leen li ñu leen ameel ci xaalis. Ñu ne li tax ñu tànn mairie bu Ndakaaru mooy mairie bu mag bi, te itam Abbas Fall ma fa nekk dafa xam bu baax a baax dossier bi ndax nekkoon na ministre du travail. Ñoom nag seetal nañ ba mu set seen ministre di Moussa Balla Fofana mi nga xamante ne nii moo yor collectivité territoriales yi. Ministre des finances moom mi war a fay xaalis bi itam nee nañu na ko génne. Secrétaire général bi Ndiaga Diop, ñu déglu ko ci ak Serigne Saliou Seck.
Lu tax ñu tànn hôtel de ville de Dakar? Parce que ñëpp xam nañ ne Abass Fall mi nga xam ne moom la ñu fal bu yàggul, moom moo nekkoon daanaka l'acteur principal, maanaam le maître d'œuvre, ki nga xam ne moo yoroon li ñuy wax ne pacte de stabilité bi nga xam ne moom la ñu signé ak centrale syndicale yi. Alors ñun nag ñu ngi vraiment exiger, xam nga, que autorités yi nga xam ne ñoo nekk au ministère des finances ñu fay ci ni mu gën a gaaw augmentation yi nga xam ne ñoom la waa secteur des collectivités locales bénéficier. Donc dédouané wuñu, mën nañu wax ne le ministre, son suñu ministre de tutelle muy Balla Moussa Fofana, gàcce ngaalama, parce que respecté na étape yëpp. Signature protocole d'accord ba def nañu ko, moom aussi yónnee nañu lettre circulaire bi nga xam ne ni moom mooy instruire maire ñu fay. Même defaat na encore leneen loo xam ne ni attiré na attention ministre bi nga xam ne mooy ministre des finances pour que mu ñu jublu ci mbir mi nu mu gën a gaaw ñu fay. Waaw, mais jusqu'à présent dara dara amul benn réaction boo xam ne ni mën nañ ko séntu ci côté ministère des finances ak ñi nga xam ne ñooy ay payeurs. Moo tax tey ñu organiser manifestation pour dénoncer surtout payeurs yi nga xam ne ni dañuy bañ a fay li nga xam ne mooy augmentation. Ñu ngi interpeller les maires et les présidents du conseil départemental yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi nekk di tendeefal, di sàkku lay, di wax naan lii ak lale te bëgguñu fay. Ñooñu tam ñu ngi leen di interpeller bu dul wax daal nañu fay ni mu gën a gaawee, respecté ci modalité protocole bi.
Mer mi nag dafa gëndale ne wàcc na ba Ziguinchor. Foofee itam gouvernement bi moo leen ko digoon na ko def la ñu wax, moon leen woon déggoo nañ ba signé ak ñoom protocole d'accord ni dina leen yokkal. Booba ba léegi nag ñu ngi taaxeerlu, dégguñu dara. Moo tax it waa Ziguinchor tey jii ñoom itam fàttali nañu. Amadou Diédhiou moo wax ci tubaab, Habib Goundiam moo wax ci wolof, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Tey suñuy koppar permettre nañu tey ñu fay suñuy augmentation. Suñuy koppar permettre nañu tey augmentation yu ñu nguur gi jox, ñu ànd ceeg ñoom ñu appliqué ko. Moo tax nag ci turul liggéeykatu Ziguinchor yi yëpp ñu ngi naan à partir de maintenant dañuy exiger, exiger laa wax, te dama bëgg ñëpp tàcc loolu, dañuy exiger ñu fay ñu suñu revalorisation salaire bu mu gën a gaaw, parce que loolu duñ ko négocier kenn, on ne négocie pas. Bu doon ñoom jëluñu woon seen augmentation ñu wax, mais ñoom jël nañ seen augmentation ba dugal ko seen poche. Ñun nag du ñu ëpp fayda, ñu ne dañuy jox suñu augmentation ñu dugal ko suñu poche, parce que tey bu alal amee, ñun ñoo tax alal am, ñun ñooy liggéey alal bi, donc ñun suñu augmentation dañu ko war a fay. Donc tey amul lenn lu des, parce que bu njëkk ba dañoo naan amuleen protocole d'accord, amuleen accord. Bu njëkk ba dañoo ne amuleen lettre circulaire bu koy wane. Bu njëkk ba dañoo ne amul, lépp sotti na léegi. Kenn du ñu dugal ci ay dilatoire. Benn maire bu fi taxaw tey du ñu dugal ci ay dilatoire ne léegi-léegi lépp sotti, parce que ñoom bu ñu doon fayeeku ñoom seen augmentation, taxaw ñu di xaar benn lettre circulaire wala dara. Donc ñoom lan la ñu gënee? Lan la ñu gënee? Donc dama bëgg camarade ñun ñëpp ñu joxante loxo, taxaw, xàccandoo, dóorandoo.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg yeneen liggéeykat yoo xamante ne ni seen xol seddul ci seen njaatige, mooy waa AIBD. Toog nañu démb ci altine ji ba mu guddi, waaye dara loo xamante ne ni déggoo nañ fa jógewut ca ndajama. Ñu ne nag moom directeur général bi Cheikh Bamba Dièye moo ko tey, nde day def saa yu ñu indee waxtaan rek mu dàqaat ko, ñuy gën a wéy di dem. Loolu nag lan tàyyi fi mu ne nii ba jàpp nañ ne moom jaratut sax ñuy toog ak moom di waxtaan, nde faaw ñu jàll ci ku ko ëpp doole. Waaye préavis lañ wax ni danañu ko dugal ngir waajal grève. Jibril Sakho ci Front unitaire des travailleurs de l'AIBD la bokk, ñu déglu kook Serigne Saliou Seck.
Aéroport moom jamono yi li fi am dafa doy waar, muy ci aéroport yi ci Sénégal yépp nga xam ne tey AIBD SA moo leen a njaboot. Boo demee ci wàllu navigation aérienne ak ci wàllu technique, bare na jafe-jafe yu fa am. Bu may jël exemple aéroport Kédougou rek, nga xam ni nekk na aéroport bu nu ñàkkal fayda, te la fay dugg ci recette duggul ci yeneen aéroport yoo xam ni aéroport yu bees la sax. Boo duggee ci biir revendication yi nga xam ni dugal nañ ko bopp ba tey di ci wax, mooy lépp loo jëm ci àq ak yelleef ak loo xam ni avantage la bu travailleur bi amoon, bi Bamba Dièye ñëwee daf ko daal di dindi. Amul benn base légale boo xam ne sukkandiku na ci, wala muy note de service, wala muy décision, wala muy résolution conseil d'administration bu dindi yooyee nga xam ni base légale la ko joxe woon. Boo koy dindi doo xëy rek baare ko ak i nag kenn du ko fekk muy dox di dimbali travailleur bokk ci am amam nga jël ko dindi ko te wekkoo ko fenn. Ba tey fi mu toll jafe-jafe mi ngi waaj a dikk, ndax bu nu deful nànk danañu jëm ci sous-effectif. Kon yooyu bu ñu jëlee teg ko ci kaw taabal ñu nañ ko waxtaane. Directeur bi woote 3 waxtu ba lu jëm ci wàllu minuit, mënoo jël lenn teg ko ci loxo nit ñi mu doon yóbbal ñu jox ko travailleurs yi. Man dama jàpp ni ñun la ñu wax danañ ca yegg, muy ñu dem déposer ji préavis de grève, parce que jàpp nañ ni directeur bi nekkatul koo xam ni mën nañu jàkkaarloo ak moom di defati waxtaan, ndax daan nañuy wax di wax ba démb mu woote woote bu rëy woowa jëlewuñu fa dara. Kon mënatuñu jàkkaarloo ak moom di wax. La ñuy dugal daal préavis la, su ko defee suñu interlocuteur nekk ministre bi wala premier ministre bi wala président de la république, ndax ñooñu bu ñu tegee dara ci sa loxo mën nga ko gëm, ndax ñoom ñoo ko fa teg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Des ci jafe-jafe askan wi ba léegi ak ndox mi. Gannaaw bi ñu ubbee Manantali nag, nga xam ni 2200 mètres cubes par seconde lay génn fi ne nii. Loolu muy wax nag di ko wàcce ci kaw nit ñi moo sonal nag ay gox yu bëri fu ci mel ni Jaamel ak Dembankaani fi mu ne nii. Ba tax na ñii nga génn kër ya, yoon yi mu ne surtout caa jaar, tool yi tam a ngi yàqu. Ali Bandel Ñang.
Benn ay bés gannaaw lâché yi ñu tàmbali ci barrage bu Manantali, ndox bu bare bare bi ñu doon xaar yegg na, commencé naa yegg fii ci diwaanu Matam. Ndax nag mbënd mi tàmbali ba piste yay jëm ca Dembankaani lépp moom na ko, kenn mënatu faa jaar lu dul ay embarcation yi fa kilifa yi teg. Waaye tey ji tembe nag, li nga xamante ni moo gën a tiital askan wi moo di lii nag di xew ci quartier bi di Jàmmel. Ndoxu mbënd mi mu ngay daw kon ba dugg ci biir dëkk bi, commencé sax bi bëgg a dagg piste bi nga xamante ni mooy mennum yoon bi askan wi am ngir dugg wala génn ci. Abou Diaw, notable la ci Jàmmel.
Situation bi ñu dundoon daaw metti na. Ñoo ngi foogoon ne bu jeexoon di au moins ren dina am solution yu ñu teg ci sur place, mais ba tey jii nii amul benn solution. Fi ñu taxaw nii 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 mooy tronçon bi jëm Matam.
Nous sommes bien
Matam ville même amul benn solution boo xamante ne dina empêcher ndox mi jàll, parce que fi ñu taxaw nii daaw ndox mi fii la newoon, da ngay taxaw ndox mi da lay yem ba si oom yi. Léegi ndox maa ngi ñëw ba léegi amul benn solution. Amuñu solution lu dul saagateer yi ngeen di gis nii. Amuñu benn solution puisque amuñu benn matériel boo xamante ne saag yi Thierno Alassane Sall moo ñu ko joxoon. Thierno Alassane Sall, leader République des valeurs, kese lañ yor comme matériel. Nguur gi pour l'instant gisuñu dara puisque def nañ ay démarches yu bëri auprès du préfet. Préfet aussi am na lu ñu xamal, defoon nañu, mettre nañu en rapport avec ISEP bu Matam pour seen matériaux yi, mais ñooñu aussi mënuñu ñëw puisque pont bi aussi wóorul pour gros porteurs yi jaar si.
Ci waxtu woowee, kilifa yi fi toogal nguur gi wéy di baral jéego bi jaarale ko ci yenn ay entreprise ngir kon sécuriser capitale régionale bi. Ndax nag ci fa nga xamante ni moo di dex ba, entreprise CDE moo fa nekk, waaye quartier yu mel na kuréel Defa ak Afia, entreprise bi di Dental BTP ñu ngi wéyal kon di andi gi, waaye itam di refermer waat ay brèche gannaaw bi nga xamante ni ndox mi commencé dugg ci périmètre communal bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Thierno Alassane Sall mi leen may saako yooyu nee na gouvernement bi da leen a seetaan fi nga xam ne fi leen seen bët gën a xonqe. Député République des valeurs bi bëgg nag ñu def xaalis ak ay moyens foofee ndax xet li askan wi ñu teewlu ko.
Nguuru Sénégal am na responsabilité bu rëy ci lu xew fële ci Jaamel, ndax duñu ne yëguñu ko woon, duñu ne xamuñu ko woon. Nëga si daaw, président de la République mu ngi doon dem Bakel pour naan day naqarlu ak tiis bokk tiis gi daloon ci waa Bakel ba ndox mi jëlee ay dëkk yu bari. Kon bokk amoon nañu at pour waajal nawet gi ak jafe-jafe yi nga xam ne xam nañu day am, ndax Jamel moom at bu ne ñu ne amaana at bi lay la nar a màbb ndax ndox mi da koy nangu. Donc duñu ne gouvernement bi yëgu ko woon. Ba ñu wootee session extraordinaire Assemblée nationale, dama leen ne man dama jaaxle bu ngeen wootee session extraordinaire te Sénégal gi yëpp nekk ci ndox, te waa Jaamel waxtu bii may wax ak yéen fanaanuñu yend lu ñu ngi ci di naan dañuy fatt ndox bi ak ay saak ci seen loxo neen. Kon boog Waroon ngeen woote pour mbir moomu au lieu ngeen di woote pour mbirum politique politicienne. Te ba tey jéemu leen ci lu bëri lu muy ay préfet yooyu di abbu ay machine ci ay entreprise loo xam ne leneen moo leen fa yóbbu. Diisal gafaga état wu Sénégal, waaye jëmale ko laan, jëmale ko ci ay seen fonds politique yu gën a duun, jëmale ko ci ay tukki di jouer ay Scrabble. Booba njabootu Sénégal ci njàqare di wut ay xorte saaku di ci di jéem a baare ndox mi. Bu lii xewee, gouvernement bi warul ëllëg jóg di yónnee ay saaku ceeb ak ay bidon diwlin pour ne day jàppale nit ñi. Nit ñi ne beneen ndimbal la ñu soxla woon. Ay gor lu ñu xam ne dañ doon béy di napp. Lu ñu mënaloon seen bopp mooy jumtuwaay yi nga xam ne armée moo ko mën a mobiliser wala état réquisitionné indi ko bu njàqare amee, wala bala loolu sax ñu fagaru liggéeyoon liggéey bi lu jiitu lii.
Li Birame Souleye Diop ni woon danañu ko ubbi buntu ministère yi, xam direction yi li ñuy def ba ñu yeggee ca carrière ya nekk ca département bu Ndar, Dagana ak Podor, nee nañ 20 ci 30 yi jaaruñu yoon ni nga xam ne noonu la ñuy doxee. Dañ ci teewlu kii di Omar Sylla, mooy directeur régional de l'énergie et des mines. Mu ni nag ña fa ne may nañ leen 2 weer ngir ñu dëppoo ak yoon mbaa ñu jublu ci ñoom. Ñu déglu Omar Sylla ci micro Ousseynou Diop.
Dañuy décider dem ci askan wi, donc fekk leen ci mbedd yi, fekk leen ci marché yi, les points de rencontre, waxtaan ak ñoom, passer le message d'information, waaw, le message de sensibilisation, en même temps passer l'information sur les journées portes ouvertes yi ñu war a amal Matam le 26 septembre 2025. Manquement yi li ñu ci jàpp daal mooy buñ jëlee lu jëm ci alam bi, maanaam environnement bi, benn ay yàqu-yàqu yoo xamante ni ci bari ñàkk xam la te laaj ñu def ci taxaw seetlu. Benn yàqu-yàqu bi tamit mooy exploitation yoo xamante ni bari na ci dëkk bi et que amul benn kayit bu koy firndeel. Jàpp ñu nit ñi dañuy def ngir maa tey, dañu jàpp ne dañu xamul moo tax ñu yàq li ñu yàq. Donc dañu leen xamal ba noppi, may leen délai bu toll ci 60 jours, 2 weer, ñu mën a régulariser. Bu ko defee ñu mën a sàmmonteeg exploitation boo xamante ni day sàmmonteeg li règlement tëral, sàmmonteeg yoon bi xamante ni environnement da ko tëral. Bu ko defee ñëpp gis seen bopp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Delluwaat ca Ndar googe ak wàllu napp gi sooxe bu baax a baax jamono bii nag, ba tax jigéen ñi nga xamante ni li génn ci géej gi la ñuy jot defaraat ko soog koo jaay. Ñoom ñu ci bëri fi mu ne nii nag nee nañu xëyatuñu ndax jën ni mu ñàkkee. Loolu nag ay weeri weer la ñu teg nag seeni jumtuwaay fi mu ne nii nag. Reportage bi ñu leen jagleel, Ousseynou Diop.
Ci daara bu Kokki, daanaka li fa nekk ci ay dongo tuute des mu yam juróomi.
Ñu kon fekki Nafi Ndiaye wala Ousseynou Diop. Ousseynou Diop ci jën yi, ñu teewlu ko.
Siin bu Hydrobase, ñu ngi fi fekk ay jigéen ñoo xamante ni jamono gi dañu jaxle keccax wala boog def ay géjje lu leen tëla. Aïssatou Diop ñu ngi ko fekk muy géjje ay koŋ. Moom gis na ni tey jile am géjje wala keccax ci diwaan bile lu jafe la.
Maa ngi si koŋ gi di lax nii, lii nañu gis instant bi mooy suñu liggéey. Keccax, jënu keccax amatul, dara amul, période bi bii mooy am.
Xarit Sekk itam gis-gis bu ni mel la am. Ñoom jàpp nañu ni jamono jile jën bi dafa manqué te loolu bokk na ci li leen gën a indil gàllankoor.
Keccax moom amatul, gisatuñu ko, gisuñu yaabooy bu nu keccax. Géej jaa ngi nii, macha Allah, xam nga ñoo ngi nii rek, dañoo xëy suba ba ngoon di dóor waar, waaye daal gisuñu si sunu bopp ndax jën amul.
Fii ci Sine bu Hydrobase, ay téeméeri téeméeri jigéen ñoo fi daan ñëw di daan seeni doole. Tey jii nag loolee mënatul am. Lenn moo ko waral mooy jën bi dafa manqué, moo tax keccax ak géej bi mënatuñ ko gis.
Yaa booy yàgg na, gëj nañ ko gis, yàgg na. Yaa booy moom gëj nañ ko gis, yàgg na. Keccax amul. Kilifa yi xaa ñu dimbali nu rek, jàppale ñu, sunu koom-koom bi gën a yokku, ndax ñun géej gi la ñu yaakaar, si la ñuy dundal sunu njaboot, si la ñuy daw. Gis nga nu ñoo ngi nii, ñoo ngi taq rek.
Ñoom ñi di jigéen ñi nag ñu ngay tàllal loxo nguur gi mu gën leen mën a jàppale, ndaxte tey jii seen liggéey bi daane ko dafa taggatémbe. Loolu moo waral bërëb bi lay wow koŋ, seen place yi ñu daat koy muur. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu dem léegi Louga nag ca taalibe ya nga xam ne ñoom ñoo fa fare di jàng alxuraan foofee. Jafe-jafe yi ñu am ci wàllu wérug yaram, ñu ne nag ci seenu der dañ ko ci seetlu ak ci gémmiñ yi, rawatina bëñ yi. Mouvement Pastef ba nekk foofu nag di Moncap ni nag dina leen dimbali ci fexe lu leen taqale ak yooyu jafe-jafe ak i jàngoro, rawatina ca Daaru Muxti, Fass Touré ak Kokki nga xamante ne ni lu ëpp 5000 taalibe nga foofee. Nafisatu Njaay.
Ci daara bu Kokki, daanaka li fa nekk ci ay dongo tuute des mu yam 5000. Barab ba nag bëri loolu lu mu manqué, rawatina lu jëm ci wàllum wérgu yaram. Bu ñu sukkandikoo ci oustaz Ahmed Lo, di ab jàngalekat ci daara bu Kokki.
Xam nga ku ñu wax 4908 fu ñu nekk te ñëpp ñu jël leen en charge gratuite, ki am budget sax day am problème, asmala ki nga xamante ne nag amul budget boo xamante ni bu fi nekk la. En plus manque de médicament, rupture ci wàllu médicament, rupture ci wàllu jumtuwaay yi ñuy jànge.
Cheikh Diop di chef de village bu Kokki muy dëggal yile kàddu tey artu ci anam yi nga xam ne moom la dongo yi di dundee.
Daara Kokki, yaakaar naa Sénégal gépp xam nañ ko, àddina bépp xam nañ Daara Kokki. Mooy daara bi nga xam ne moo ëpp ci daara yi nekk Sénégal. Loolu la Yàlla dogal. Tey lépp lu ñu def ci daara ji gratuité lay doon. Bañ ko dooree ci 1939, sunu maam Ahmed Sakhir Lo sos ko ba tey, loolu moo fi nekk. Daara boo xamante ni am na lu ëpp 5000 étudiants yu fi nekk. Waaye gis ngeen li fi nekk nag, kon xam ngeen ne daara ji soxla na ndimbal ci wàllu santé.
Ngir saafara yile jafe-jafe, Moncap Santé daal dina amal ñaari bés yoo xam ne dañ ci doon xarafal ak a saytu wérgu yaramu ndongo yi ci département yu Louga ak Kébémer. Yooyu la yëngu-yëngu ñu doon leen amal ci cadre vacances médicales patriotiques bi nga xam ne mbébétam mooy jàpp ci wérgu yaramu askan wi. Docteur Mor Diagne mooy coordonnateur bi.
War nañoo consulter lu war a mat 30 daara, daara Kokki 431 ndonga daara, daara Muxti, daara yi fi nekk yëpp, parce que moom ay daara yu bari la, waaye également Fass Touré nga xam ne benn daara bu mag la bu organisé wu am ay démembrement. Suñu boolee daal en tout cas daara yooyu yëpp war nañoo jigéen lu mat 30 daara.
Ministère de la santé di yëgle ni dina gën a gunge sëriñ daara yi ak seeni dongo ci wàllu wérgu yaram. Moncap Santé ñoom ci seen wàll jot nanoo séddale ay jumtukaay ci wàllum paj yu ci mel ni ay garab, ay moustiquaire ak yeneen. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñeneen ñu jóg ngir xettali taalibe yi di mouvement Génération Originale Citoyenne ca diwaanu Mbour. Ñu ni liñ leen bëgg a wutal mooy ay kayiti juddu, ndax ku ko amul daanaka kenn du mën a xam foo bokk ci am réew te doo fa mën a am itam njariñ. Looloo tax nag boole na ci itam jël leen nag dajale leen fi mu ne nii di leen jongal te duñ fay dara. Ndeye Mati Dieng.
Seetlu gi moo di ne ci biir daara yi.
Am na ñi nga xam ne dem nañ ba mokkal alxuraan, amuñu kayitu juddu, amuñu carte d'identité, majeur nañ te war nañoo bokk ci biir réew mi, war nañoo voté ji, war nañoo def lépp, te amuñu benn papier bu leen war a ne ñoom existé nañ.
Yile kàddu ñu ngi ko yëkkati yemook ñuy def benn campagne xarafal ay gone ci loo xamante ne duñu fay dara, fekk nag ñu yelloo ko. Mouvement Génération Originale Citoyenne ñoom ñoo ko def, Mamadou Gueye nekk seen njiit.
Comme chaque année bi mooy fukkeeli at ñu koy def, démarré campagne boo xam ne xarafali c'est gratuit, ba ci yëre bi sax ñoo la koy jox. Et loolu li tax ñu koy def, ça fait 10 at suma waajur bu jigéen moo ma demandé woon ma jóg dimbali ñi ma dëkkal. Dañu ne ci nag muy wal di wal ba wër Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw bëri nañu, te campagne yu ni mel itam dañu ko yittewoo, ba tax na ci mbir mi la ñu daal di teg bët 100 xale, fas yéene leen ko jagleel.
Lii wér ba wóor mooy dinañ dépassé 100 xale, 100 xale tax lu teg, parce que mbooloo min fi bari na te xam na ne foo ñu teg ci loxo ci Sénégal gépp la, fépp fu ñu dem ci Sénégal dañuy gis ne waaw nit ñi bëgg nañ, mais métti na et situation yu doy waar nga ciy gis saa su ne. Moo tax appel bi ñuy lancé rek mooy képp koo xam ne mën nga jógal nga jàppale te Yàlla rek a tax.
Mouvement Génération Originale Citoyenne di woo itam ñi nga xamante ne ñoo teewal nguur gi ci gox goxaat yi, ñu daal di gën a jàppale daara yi, ndax bari na ci loo xamante ne dañu koy soxla te yenn saa yi dafay nekk jafe-jafe bu mag. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fayaat bu baax, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg.
Dañ koy tàmbale ak football ak blessure bi nga xamee ni ki tey jii nii ci ab communiqué Sunderland daal di xamle ni gannaaw blessure bi mu daal di amoon ci entraînement yi ba tax ni sax ñu tegoon ko wala bokk écarté woon ko ci seen jogante ak Aston Villa. Kii nga xam ne moom moo di Habib Diarra daal dinañu koy opérer avec succès ci blessure bi nga xam ne amoon na ko ci en bile. Moom mi la nag toll ci 21 at ak boobi blessure, Sunderland xam ne ni 2 weer dana ko toog du ko amal benn compétition, te ci 2 weer yooyu, benn bi di octobre, dañ ciy amal ñaari match qualification Coupe du monde, waaye itamit.
Dellu seem dana tombe ak li nga xam ne moom moo di lii di Coupe d'Afrique des Nations foofii ca Maroc. Nga xame ni laaj gi kon ñaar lay daal di doon, ndaxam manquement bile ak groupe bi ci Pape Thiaw ci li nga xam ni moom moo di kon ñaari jogante yi ci weeru octobre bi, ndaxam du doon luy rëy ci manquement wu milieu terrain wu ki nga xam ni moom moo di Pape Thiaw bile. Waaye itam beneen laaj bi da di moom dellu seem ndaxam du juste loolu ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ni ci jeexitalu weeru décembre bi ca lay daal di tombe. Ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Khalil Faye daal dina ci waxtaan gu yaatu ak taskatu xibaar, waaye itamit li nga xam ne moom moo di préparateur physique ci boobi dossier. Daañ ci ñëw ci kanam. Ñu wax ci football féminin ak li nga xam ne moom moo di tournoi UFOA AU17 pour ñetteelu matcham ci compétition bi. Sénégal, ki nga xam ne moom moo di Sierra Leone la doon jonganteel ni ki mardi gi, ñu daal di témboo 1-1. Ki nga xam ne moom moo di Astou Diouf moom moo dugal ci jeexitalu pàcc bu njëkk bi, 47e minute de jeu. Sénégal kon jiital ci boobu jogante ak pàcc bu yaatu ba ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc mi-temps bi, ñu daal di nag encaissé ak but boo xam ne Ruth Bawo moom moo koy daal di dugal. Ci noonu ñu daal di témbo 1-1, ba tax na kon Sénégal jamono ji kon ñeenti poñ lay daal di am ak ñetti journée yooyu ñu amal, gannaaw ba nga xamee ni dafa amoon ak ndam ci kaw Libéria 2 bal ci 0, ak défaite gi mu amoon itam ci seen digganteeg Sierra Leone 2 bal ci 1. Ba tax na sax ni ki samedi gi di ñëw, 27 ci weeru septembre, ci la ñuy amal seenuk ñeenteelu jongante seen digg ak Libéria lay daal di doon. Ñu dellu si ci li nga xam ne moom moo di blessure ak Habib Diarra bile ak moom Pape Thiaw nan la nar a doxalee ci li nga xam ne moom moo di weeru octobre bi, waaye itamit weeru décembre bi nga xam ni weeru Coupe d'Afrique des Nations lay daal di doon. Ñu ànd ceeg Ibrahima Khalil Faye.
Habib Diarra ñu opéré ko opération bu jaar yoon ci blessure bu mu amee entraînement. Habib Diarra dina absent ci terrain yi ba mois de décembre. Mu nekk nag coup d'arrêt pour joueur 21 ans bi. Milieu sénégalais bi war a wuute ñaari match yi mujj ci qualification Coupe du monde 2026 yi ak trêve internationale. Waaye suñu xoolee adversaire yi ñuy am ci match yi di ñëw ak qualité effectif bi ñu am, njàqare waragul am, ndaxte Guèye moom consultant sportif la.
Habib Diarra fuy football, boo xoolee suñu joueur yi gën a nekk en forme foofu lañ nekk, ci mel ne Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Pape Gueye, Lamine Camara. Donc ci wàllu boobu noonu ak nag respect nag bi moom mën na jox Soudan ak Mauritanie yëpp, teewul war nañu mën a dóor sans Habib Diarra.
Su fekkee ni njàqare amagul, benn question la ñëpp di laajte: Habib Diarra fi ak CAN bi ndax dina recouvrer li nga xam ne mooy ay capacité physique am? Si question boobule, préparateur physique bii di Assane Faye mi ngi joxe ay précisions.
Opération bi soo ko defee ba pare, buñ ne da ngay tàmbaliwaat décembre, mën na ne décembre da ngay tàmbali daw, mën nañuy wax ne da ngay tàmbali daw, def compét, def bal, def rééducation, entraîné, def lépp, décembre jot. Donc c'est-à-dire que bu nekkee loolu la moom, décembre dina pare pour dem kan. Gis nañ joueurs yoo xamante ne ñu ñëwee ci biir compétition bi dañuy dawee après compétition. Comment tàmbali bi mën nañoo bañ a bokk, mais bu compétition bi avancé dinañ mën a jouer deuxième tour yi wala.
Habib Diarra dina commencer li nga xam ne mooy période rééducation am fële sa Academy of Light bu Sunderland, war a reprendre compétition bi ci mois de décembre. Loolee le clubam bi di Sunderland xamle mardi bile.
Fàttali programme bi nga xam ne moom mooy xaar kon Sénégal ak ki nga xam ne moom moo di Habib Diarra ma ko dul fekkee ci weeru octobre gi, muy neuvième ak 10e journée, bokk ci avant dernière ak dernière journée qualification Coupe du monde yi le seen digg ak Soudan du Sud le 10 septembre ak le 14 septembre li nga xam ne moom moo di Mauritanie bi ñu nar a dalal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Ñu jàll ca bitim réew ak li nga xam ne moom moo di ca Espagne mi ñu koy daal di tàmbalee foofu yi nga xam ne ñu ngi doon daal di tijji li nga xam ne moom moo di sixième journée bi. Athletic Bilbao ak Girona dañoo tembo 1-1. Espanyol Barcelone ak Valence itam tembo, ku ci nekk dugal ñaari bi. Real Madrid moom daanaka ak doxantu lu mujj dem defi fële ca Levante ak doublé wu ki nga xam ne moom moo di Kylian Mbappé ak Mastantuono itam mi nga xam ne amal na buam bu njëkk. Villarreal bu Pape Gueye moom mi titulaire jamono ji Ma nga jiital Séville 2-1. Daanaka ñu ngi ci 95e minute de jeu. Ca Angleterre, ñoom 16e de finale League Cup moom la ñu doon amal jongante. Daanaka ba ca gënoon fës di Liverpool mi doon dalal Southampton, 2-1 la ko mujj daan. Ki nga xam ne moom moo di Isaac, moom itam amal biyom bu njëkk ca Liverpool. Ekitike ba mu jugee ci banc bi itam dafa daal di dugal li nga xam ne ni moom moo di deuxième biu Liverpool, waaye nag ci saa si la daal di simi mayo, fàtte ni amoon na carton jaune, ba tax na dañu ko daal di tabb ab carton rouge ak mayo boobu mu daal di simmi. Chelsea ci booram dafa fekki Lincoln daan ko 2-1, wala Wolverhampton mi nga xam ni itam dafay daal di daan Everton bu Pape Gueye ak Elimane Ndiaye.
Assemblée générale Nations Unies bi bëri nay problème.
Ah.
Jomaay mi dem yorul discours bi, Trump mi doon lire prompteur bi fay, ak président Macron mi doon dem, policiers yi téye ko ni ko cortège yu Trump mooy jàll, mu génn téléphone am woo Trump, mais dara, dañ koo téye ba mu jàll, ñu koy soog a wàcc. Trop de problème.
Nañ fa ndoxu géej.
Dal leen ak jàmm. Léexoor gi nu waxoon ca xaalisub Covid 19 ba tey séddagul. Ministre bi ñu fi dénkoon wàllu jënd ak jaay di Aminata Assome Diatta, déglu nañ ko ci nepp CD. Lii moo nekk ci xët u njëkku igfm.sn, journal en ligne bu groupe Futurs Médias bi ne Aminata Assome Diatta dañ koo déglu nepp CD ci xaalisub Covid 19 ba, rawatina li nu jënde woonub ceeb. Ñu ni ceeb boobule dañ ko doon jébbal njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ay lënt-lënt yoo xam ne nag Cour des comptes da ko caa daal di gis ba nu joxañ ci baaraama tuuma ministre Mansour Faye mi yoroon développement communautaire ci yooyu la jamono ba yóbbu ko ci kaso. Lii nag terewul ba ki fi yoroon ministre mi nu dénk jënd ak jaay bi weddi ko ba mu set la def ci lu tukkee ci boobule rapport. Variole du singe wala mpox am na ku mu dalaat yees ci Sénégal. Lii ci ngoon la ko ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram daal di fésal ci xarala yu yees yi. Ci seen bataaxal bi ñu jàng ci ne jàngoro ji ki mu dal 11 ci weeru septembre la demoon hôpital Fann, ci lañ ko giseek mandarga yi, ñu daal di koy saytu yóbbu ko. Gannaaw ba ci la confirmé positif ci laboratoire bi nga xam ni fa lañ ko doon saytoo. Lii tax nag ba moom mile dëkk ci Sénégal fekk fi baax itam te jàngoro ji dal ko, mu nga tëdd ca hôpital Fann, ñuy toppandi wàllu wér-gu-yaramam. Ministère de la santé moo ñu ko xibaar. Scandale bu rëy moo am ca hôpital Abass Ndao bi ci Dakar. Ay faux médecin la ñu ci arrêté, ñu waroon a opéré goitre ci 80 000. Seneweb mi am xibaar bi ne brigade recherche compagnie gendarmerie bu Kër Massar ñoo amal bi lépp saytu ba noppi fëgg ci hôpital Abass Ndao ba daaneel fa ñetti médecin yoo xam ne yàgg nañ foofee doon wax ni docteur lan, ndeke doonuñu ko. Ba jamono ji takk der yi teg nañ leen loxo ba def leen ci ab garde à vue. Seen naataango ya fare ci brigade territoriale bu Diamniadio te escadron surveillance et d'intervention daal leen di jàppale, ñoom itam amal nañ opération bu mucc ayib. Lii tax ñu jàpp 11 doomu aadama. Ñoom ñi leen nag ñu njortu ni dañoo bokk ci réseau bu mag boo xam ne day jaay yàmba ak drogue bi ñuy wax kës. Seneweb ne xibaar bi mi ngi ko jëlee ci colonel Ibrahima Ndiaye. Biti réew ngir daaneel, ay jihadiste yu wax ni ci Alkayda lañ bokk ñoo fesal ab vidéo yu siiwu lool ci déndu Afrique ci xarala yu yees yi. Vidéo bi nag lu gàtt-gàtt 60 soldat yoo xam ne nee nan Mali ak Burkina Faso la ñu dëkk ñoo ca nekk, di sàkku seeni kilifa ñu dimbali leen jël si leen balaa ñu leen di faat. Ci vidéo bi nga xam ne 20 simili lan, ñoom soldat yi dañ cay wax seen tur, seen sant ak seen matricule. Clip bi nga xam ni jinim ñoo ko daal di fesal ci xarala yu yees yi, ab site américain daal dina koy saytu ba daal di koy dëggal. Fii mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour di web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.